Wax ne nag moom Serigne Touba dalaani yàlla xalaa Muhammadin waxaadali Muhammadin li samadi. Suñ borom moo ma tegtal njool màkka, ma dem njool màkka di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba njool màkka xamal ma ne ma lépp lu ma yoroon di la ko jox jeexal naa ko, damay ànd ak yow nag ci suñu borom mi nga xam ne moo dul jeexal dara. Nee na bi yonent bi joxee ko mboolem mayum yoroon di ko ko may, bi mu ko liggéeyalee ba pare daf ko ànd ak moom ba ci suñu borom. Nee na bi ma demee ba ci suñu borom, suñu borom xamal ma ne ma maa la yebaloon ci yonent bi, dem nga ci yonent bi di ko liggéeyal ba ànd ak moom ñëw fii fi man, man maay ki du jeexal dara. Tagg yi nga doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak woy yi nga ko doon woy, moom laa bëgg nga wëlbati sa xalima jëmale ko ci man. Tagg ma man Yàlla, bàkk ma man Yàlla, wax sama nguur gi ni ma ci toll, te tagg yi nga may tagg doo ci boole yonent bi, doo ci boole saxaaba yi, doo ci boole kenn koo xam ne ku ma doon liggéey loola. Sëriñ Tuubaa nee na bi mu yëkkatee xalimaam, li mu njëkk a bind mooy inna sal juudi yaa tabe, wal xulaa yaa màgg, wal jalaal yaa kawe, malikal mulki yaay buuru buur yi, sil xudaa yaay borom jub, wal kamaal yow rek a mat. Nee na bi mu daanee la bayit woowu, suñ borom daf ko xamal ne ko magasin tuub yi ak bunti barke yi teg naa ko ci sa loxo. Mu wëlbati ko wax ne jawatu naas, jéggi naa nit ñi, ilaa rabbi naas, ma dem ci yàllay nit ñi, fala maa wasaltu, bi ma demee ilaa rabbi naas, ci yàllay nit ñi, xataa yan faw naas, suñ borom faye na ma nit ñi, wa kafaa yaduru naas, te fegal na ma lori mbindeef yi. Te loolu li firnde la ci, ndax buñ xoolee biñ koy jaarale fii, lor ko, maanaam sonal ko ak fitnaal ko ba li nga xam ne moo ko ñoroon mu doon ko woote woon ko ginnaaw la. Te Sëriñ Tuubaa, comme ni nga ko waxee, suñ borom bind moo xam muy nit wala muy mala, dara mënu koo lor, suñ borom moo ko ko defal. Kon lii firnde la ci, ndax bi muy jaar fii jëm ci tukki bi, tubaab bi seeni pexe xam nga lu mu doonoon, sëñ bi signé ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam, waaye li mu dëgmaloon mooy Yàlla ak yonent bi, te da ciy dox, ndax signature la amoon ak suñ borom ba fay gi mu am fee ca Mauritanie mu mën koo jot. Wax na ne gànnaar de biñ fa suñ borom xamalee ne ma fa laay fayiku jee, ci lañ ma signeel ñoom won ma ne dañ may sànki, ñoom nag dañ ma yeb di ma sànki, man ma war leen di tukki. Kon dafa yombal yoon wi. Ñoom tubaab bi ñu ko yóbbu dañoo yombal aw yoonam, ndax suñ borom xamal na ko ne lépp loo doon liggéey Mauritanie lañ la koy fayee ji. Ñoom ñu jàpp ko, jàpp signé ak moom ne dañ koy yóbbu gànnaar ngir fitnaale ko. Mu ne ñoom dañ maa yeb di ma sànki, man ma war leen di tukki. Kon sëñ bi xam na ne lépp lu mu doon sonn gànnaar la ko doon fayee ji. Mu wax ne nag fépp képp ku fa agsi siyaar ko, tàqali ko nga ak bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Kon ñi ngi ñaan suñ borom dugal ñu ci biir bayit woowu, defal ñu gudd fan ak wér ba at mu jot muy def ci doole poos ak wér gu yaram ba di ko murid yi bëggee ak pas-pas bi ñu ci àndal. Suñ borom dina jàpp na la lépp bañ di ko defee niñ ko bëggee ci barke Seexul Xadiim.